Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak teewlu bi nga xamante ne rek yéen ñu koy teewlu ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doo rek wàllum yoon. Kii di Madiambal Diagne nag, ki nga xamante ne rek moom mooy Souleymane Teliko yóbbu woon na ko fa mbaxana doone benn, waaye nag jot na am ab convocation boo xamante ne rek convoqué nañ leen ko foofa ca kanamu cour d'appel ngir ñu dem wuy si moom Madiambal Diagne. Journaliste bi nag nekk ab politicien, moom ci jëmmi boppam rek kii di juge bi di Souleymane Teliko ñoom la ñu daal di convoqué rek ci kanamu tribunal grande instance bu Ndakaaru ni ki altine yem ak 13 ci weeru mai bi ci atum 2024. Lañ leen di toppee nag mooy coowal sos, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mu joxe boobu les xibaar ginnaaw sortie bi nga xamante ne rek defoon na ko ci émission bi ñu dippee nag jury. Kii di Madiambal Diagne dafa daal di dugaloon nag Souleymane Teliko ci ab mbir moo xamante ne rek moom moo ñeel Union européenne, ginnaaw bu mu ne rek dafa daal di jot xaalis boo xamante ne rek xaalisu mission la, dafa waroon a dem ca diwaan bu Tchad, te mbir mu nu mel nag gouvernement bu Tchad ci jëmi boppam rek moom moo ko daal di woon jox, waral rek ñu daal di koy yóbbu fa mbaxana doone benn, alamaan ko 3 weeri kaso yoo xamante ne dafay ànd ak sursis, ba noppi rek laaj ko 500 000 francs, di sàkku rek mu jox 5 million ci ki nga xamante nag moom moo nekk ancien président bu union magistrat bu Sénégal di Souleymane Teliko. Mbir mu nu mel nag ñu ngi koy xaarandi rek ni ki 13 ci weeru mai ci kanamu tribunal grande instance. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ca coow la doxoon nag ci diggante député bi di Amy Ndiaye Gniby ak ki nga xamante rek moom mooy Massata Samb. Yëf ya nag dinañu ko yóbbu ca kanamu attekaay ba niki 13 ci weeru mai. Moom ci jëmmi boppam sax, ñoom député yooyu ci jëmmi boppam sax jeexaloon nañ ñi nga xamante ne rek moom mooy seenu daan yi nga xamante ne rek daanoon nañ leen ko, waaye nag dañ doon sàkku ci député bu nekk rek nga daal di jox kii di Amy Ndiaye Gniby koppar yu toll ci 5 million. Ñoom ñaar ñëpp nag di Massata Samb ak kii di Mamadou Niang, waaye nag ñoom ci seen jëmmi bopp daal ña ngay sàkku rek justice daal di waat ñëw, wala ñuy sàkku ñu ubbi boobu les enquête ngir xool nag fu dëgg féetee. Ñu fàtt leen kii di Amy Ndiaye Gniby nag nekkoon na député boo xamante ne rek dafa wan noon lor ginnaaw nag dóor yi nga xamante ne rek dooroon nañ ko ca xeex ba amoon ca Assemblée nationale, waraloon rek mu yóbbu ñaari député pur yi nga xamante ne ci coalition Yewwi Askan Wi la ñu bokkoon, ñu daal di leen nag laq jant bi. Waaye nag mel na ni rek tëj bi ñu leen waroon a tëj daal dinay jeex tàkk, waral yëf yi rek dinañu ko attewaat ni ki 13. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.